Nee naa leen benn bërigo, benn bërigo ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Ah, gars yi, ñu ngi leen di siyaaraat, ñu ngi leen di siyaaraat. Dafa am nag loo xam ne nii dafay jot a xew, mu doy waar torop. Moom mooy lan? Gis nañ sorti Buur Géwël, sorti Fadam, sorti yenn mbër yi nga xam ne nii génn nañ di kaas ci li Birame Souleye Diop wax. Li Birame Souleye Diop wax, gars yi ñi ngi génn di wax, mais dama leen xamal na leen ñi nga xam ne nii tey ñoom ñoo génn di kaas li ci li Birame Souleye Diop wax, yéen a ngi wane seen bopp, yéen a ngi wane seen bopp. Wane seen bopp nag mooy lan? Mooy tàmm ngeen toog muy dox. Waaye Birame Souleye Diop li mu wax dafa laaj éthique ak déontologie, dafa laaj ñoo xam ne ni tey dinañ mën a jël seen xel. Xel nag ñaar moo mën a am, ñaari affaire. Dafa am lu ñu woowee cognitive. Cognitive ñaari façon la. Benn façon bi mooy luy acte buy nit di def te mënu koo rectifier. Moom beneen côté boo xam ne ni xel moo koy xalaat, mën ko rectifier avant muy génn ci gémmiñ. Fadam, da ngaa def erreur. Buur Géwël, da ngaa def erreur. Keneen ak keneen ku wax ci li Birame Souleye Diop wax, mooy dangaa def erreur bu rëy. Lu tax? CNG dafa bokk ci gouvernement bi. Birame Souleye Diop waxul ne CNG bi dañ koy reye, dañ koy génne, waxul ne làmb ji dañ koy arrêté. Kon xel lay waxee, dane dootuñu nangooti kenn ñu tuddee ko làmb fii. Maanaam képp koo xam ne yow yaa ngi ci gouvernement bi, duñu la fi tuddee làmb, ngay jël ci xaalisu askan wi du ko dugal ci làmb ji. Léegi bu fekkee ne yéen seeni promoteur dañoo yor xaalis, seeni promoteur dañoo yor ay sponsor, nañuy génn débourser seen bopp, uti seen bopp ay sponsor, ñëw tëgg làmb. Léegi bu dee promoteurs yi fañ nekkoon ña nga fa ba tey te yàgguñu ko wéer ci nguur gi, parce que nag da ngeen taxaw fii ne Macky Sall nguuram liggéeyut. Lu tax ngeen koy wax mooy tey ku jóg tuddee làmb ay ministère am ak ay ngénteeg ay tànd bii rek lu ne. Dañu waxante dëgg. Moo tax ma leen Sénégal, pour ngeen développer ko, problème la. Xel yi ñoom ñoo développé wul. Pour ñoom, saa boo waxee mu laal seen kii rek, saaga nday lañ ciy teg, wala ñu fipp di saaga waate, wala ñuy fipp di xas ministre bi. Yéen barki dem yéen a fi xeex, reyante fi, reyante fi ba ministre bi ñëw toog, ñu ne dañuy defar Sénégal. Yéen ngeen taxaw ne à la mic ne non, dañoo war a tuddee nit ñi làmb. Mais normalement fii Canada amul kenn ku ñuy tuddee fii ci ministre yi ay basketball ak ay nangam. Mairie sax mooy organiser, mairie ci boppam moom mooy organiser ba pare présider ko, daal koy présider. Ci yoon CNG ñoom ñoo waroon di organiser làmb. Loolooy wax ji. Ba pare ñoom seen jëm bopp ñoo ko waroon di présider. Yéen, Birame Souleye Diop li mu wax dafa leer. Borom xel yi lay waxal, ñi nga xam ne nii tey am nañ un peu intelligence ci seen bopp, xam lan mooy wax. Bu leen dégg ni tëll rek ngeen ne damm na. Léegi sax beneen affaire dafa am lu ñuy wax la liberté d'expression. Mais Birame Souleye Diop du ministre des sports. Dañ koo laaj mu wax xam-xamam, dane fii amul ngénte, amul céet, amul làmb, amul kenn. Ndax bu dee moom rek kenn du ko tuddee làmb, mais am na droit wu wax loolu. Man ce gars-là, je le connais pas, mais li mu wax, bu ngeen bëggee dëkk bi dox, noonu lay doxee. Képp koo xam ne nag yaa ngi jaay ne promoteur nga, da ngaa yor xaalis, mais t'as pas besoin le gouvernement. Bu sa business di dox, sa business mi ngi dox, kenn mënu laa teree tëgg làmb. Kenn ku nekk am nga droit wu am licence, demul lijjanti sa xaalis, tëgg làmb bi nga bëgg tëgg. Gouvernement bi du fi taxaw ne làmb du fi am. Waxuñu loolu, dañ ne ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor poste yi nekk ci nguur gi, kenn du leen tëggee, mais am nañ droit ne kenn du leen tuddee. Mais c'est quoi le problème? Sénégal daal moom léegi kenn warul wax leen. Léegi da ngay doon ministre sax wax dara, gars yi commencé génn diaboliser la, saaga la, teg la fii te moo tax seen dëkk bi dana yéex a avancé. Seeni xel nëx na, nul ngeen, bëgg ngeen ni pacax pacax, te lu nit wax ngeen ne yéen a. Loolu ngeen war a jël teg ko ci suuf. Jeunesse bi, bu ngeen bëggee Sénégal avancé, man moo tax maa ngi sama jàmm. Dama leen koy wax, man ko dama ñëwul Sénégal sax ay ree la may def. Damaa xamul nag nooy nee ci aljana di wuti sawara. Man loolu dafa may jaaxal benn instant, parce que damay waxaat saa su ne, bu fekkee ne jeunesse bi nii ma gisee nii ne ñuy doxee, Fadam yow da ngaa juum, Buur Géwël da ngaa juum, ah yeneen mbër yi ci wax ñëpp, ñoom ñëpp dañoo juum. Kon yéen buñ comprendre li tax ngeen demoon farewoo ci côté gouvernement bi daal, mooy yéen seen poche da doon fees. Li tax ngeen demoon faree ci côté gouvernement bi mooy yéen a ngi doon baax.
Waaye yéen compter leen, bu ngeen doonee 20 personnes yuy baax, jàpp leen ni 14 millions, 16 millions Sénégal yi baaxuñu, amuñu. Kon buñ ne kenn du puiser ci poosu gouvernement bi di ci tëggee làmb, loolu mooy dëgg, du yoon. Benn ngi noonu. Présider, mën ngaa présider dara te doo ci dugal xaalis. Ñun nañ bàyyi suñ sàmbay mbayaan yi ñuy teg. Looloo tax suñ booy yi amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda. Looloo tax ger gi gën a yomb. Looloo tax gouvernement bu fi toog lekk suñu xaalis ba pare dem, kenn du leen toppeewee dara. Lu tax? Parce que da ngeen a woyut, da ngeen a woyadi. C'est ça, da ngeen a woyut, da ngeen a woyadi. Loolay wax ji. Yéen ngeen di jooy dëkk bu avancé, gaa yaa ngi xiif, amoo leen liggéey, amoo leen lii, amoo leen laa. Ministre bi génn wax ne fii liy njëkk a rey affaire yi sax moom mooy leen dootuñu fi tuddeeti benn ministre. Ministre bi di jël ci million wu gouvernement bi, ci xaalisu askan wi, ne dañ koy dugal ci làmb ji. Mais loolu c'est normal, loolu c'est normal. Nañ leen waxante dëgg, ba leen seen caaxaan, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Kon dañ leen di leeralal rek ne ministre bi daane amul kenn kuñ fiy tuddee ngénte, maanaam ñi nekk ci poste ministère yi, ñi nekk ci poste yi, amul kenn kuñ ciy tuddee ngénte, nii làmb, nii football, nii dara. Mais bu leen fàtte ne tey CNG ci branche nguur gi la bokk. Kon ministre des sports, de la culture fait partie dedans. Kon bu waxee loolu, moom waxut ne làmb du am wala football du am, waxut loolu. Mais juste ñoom ñoo du nangu ñu leen di tuddee. Gars yi di yaakaar ne bu ñu leen tuddee ñu jox leen 40 millions, 20 millions, 60 millions. Loolu seen promoteur ñoo war a dem uti ko ci seeni sponsor. Ngeen nangu civilisation bi, indi civilisation bi. La civilisation est née en Afrique noire, mais ça pas de l'air, ça pas de l'air. Comme li may waxaat rek, bu fekkee ne da ngeen bëgg toog muy dox, yéen nga rey seen bopp. Loolu bu ngeen xoolee ci pyramide de Maslow bi, yéen sécurité bi sax amoo leen ko de base. Revenu bi nga xam ne ni moom moo leen mën a may dara, physiologie bi, mu revenu boobu noonu amoo leen ko. Kon appartenance familiale bi da ngeen koy perte, waxuma la confiance en soi. Léegi nag ni ngeen waxee, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ciy wax yépp, gis naa ne problème mu confiance en soi ngeen am benn. Ah, non seulement estime de soi ngeen am problème bi, confiance en soi ngeen am problème bi. Looloo tax ngeen xëtër xëtëri di fërërëri. Uti leen métier, uti leen métier boo xam ne nii mu leer na lii seen métier la, du tere yéen seen passion ngeen koy dox. Loolooy wax ji. Uti leen métier, uti leen métier boo xam ne nii day leer na lii métier bu jaar yoon la, mu leer na lii métier la boo xam ne nii yow ñu tëgg ak ñàkk tëgg day dox. Foofu lañ toll. Ba leen seen caaxaan yi. Góor Yàlla dëgg du ko wér ci may ma, may ma, wala jàppale ma, jàppale ma, jàppale ma. Dama leen koy waxaat. Ndax bu fekkee ne gars yi ñi ngi xool buur géwël li nga wax, Fadam li nga wax, ñeneen ak ñeneen ñi ci toog wax ñëpp, dama leen di wax ne leen dégluwaat leen balaa nit ñi di leen di ruux, ngeen di fërërër yi ñëw di wax lu ngeen xamut, lu ngeen attanut. Ministre bi am na droit, dafa am liberté d'expression, wax ne carrément ñun gouvernement bi, ñi toog ci siège gouvernement yi, duñ nangu kenn tuddee kenn làmb, duñ nangu kenn tuddee kenn ngénte, nii football, nii leneen ak leneen. Mais c'est normal. Yéen da ngeen a toog di jooy Macky lekk na xaalis, dañoo sonn, dëkk bi nangam. Ñu dem ba cëppaandaw ga, mbër yëpp demee côté dem ànd ak Macky. Ñu gis ko, ñun ñëpp ñu toog gis mbër yi ànd ak Macky. Ñu dem ba dernier moment bi, ñu gis léegi ay communicateurs traditionnels yu ànd ak Macky. Léegi carte gi dëpp. Sonko moo waroon doon président, doonul président. Diomaye doon président. Birame Souleye Diop ñëw doon ministre de pétrole et des trucs. Moom miy wax doonul ministre des sports. Kon am na droit wu taxaw ne man, ñun ñu ci gouvernement bi, message la lancé tout simplement. Il y a pas une confirmation encore qui a été signée wax ne làmb ji nañ ko génne ci biti. Ay boroomu xel lay waxal, utiliser leen seen xel, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Waaw, waaye diw da daan na barki démb, diw dóor na dem, diw def na lii, di def na lii, def na lii. Bu làmb paanee ngeen dem ci politique bi. Bu ngeen ñëwee ci politique bi tamit, maîtriser woo leen li ngeen wax ci politique bi. Ndax nag politique, pour nga maîtriser ko, foog nga jàng tuuti, comprendre sax au moins base bi lan la.
Mais bu fekkee ne amoo structure base de politique, xamoo luy politique, sa maam politiqueul, sa baay politiqueul, sa ndey politiqueul, say nijaay politiqueul, say jarbaat politiqueul, da ngay réer, ndax yow da ngay xool toujours yow lan moo war a doon sa intérêt dans cette affaire. Loolooy wax. Mais réalité bi mooy li ngeen war a mën a comprendre. Dama leen koy waxaat, nee naa leen Sénégal bu ngeen bëggee mu dox, sàmbay mbayaan gi mooy dañ benn ngi noonu. Ñaareel bi, góor Yàlla yëpp jëlaat seen dignité, toog ci, takk seeni xuur, taxaw ci, xam ne ñoom lu ñu war a mën a am dañ koo liggéey, ñàkk ko, duñ ko wéer ci gouvernement. Loolu moom mooy mën a tax gouvernement ñëw jub. Mais bu fekkee ne gouvernement bi toujours yéen ki dama loos naan ko si toppale, dimbale ma, dimbale ma, gouvernement bi da ngeen koy may buntu bu mu lekkee xaalis nu mu ko neexee carrément. Xam na ne xaalis bi yëpp yéen a ngi ci seen poche. Yéen ñii ñëw nañ taxaw ni ñun lii lañ bëgg ci Sénégal, yéen ngeen ne taxaw barki démb lañ falu, ngeen ne à la mik non, commencé di kaas. Mais yéen lu ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg? En fait, vous êtes des parasites. Lan ngeen bëgg lan? C'est quoi le problème? Pourquoi ce mal-là règne à l'intérieur de vous? Lan moo tax? C'est quoi le problème? Fadam, yow am nga loo suturloo? Buur Géwël am na loo suturloo? Yéen ñeneen mbër yi ñuy jot a lekk 5 millions, 8 millions, am na doomi Sénégal njaay yoo xam ne nii ñu ngi ci làmb ji, mosuñoo lekk 2 millions bu dëgër. Dañuy waxante dëgg. Kon dee leen doylu te xam ne adduna bi nii lay demee. Jàpp leen ne yéen ñi doon laaj yoon di yoon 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 yëpp, yéen ñi soxla woon yoon yëpp, yéen a ngi soog a am gouvernement boo xam ne ni nëbbu ñu leen seen bopp. Te yéen da ngeen koo yéex a gis, da ngeen koo yéex a gis. Ay gars yi commencé jaxase fii naan non, booy yi dem làmb ja mooy booy yi leen fal, booy yi dem. Moo tax ma ne leen woon xaaj bi yëpp xamuñu lan moo doonoon programme Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa amoon programme. Programme boobu noonu, système bi moom la booy yi suivre, mais booy yi jànguñu, jonguñu, kenn jongalu leen, xamuñu luy programme. Loolu lay wax. Mais programme bi nga xam ne ni Ousmane Sonko teg na ko mooy un pays qui va développer. Ñu muñ yow suñuy xuur ne pat, suivre le règlement, ñu topp règlement boobu mooy mën a tax tey suñuy sët sëtaat, suñuy rakk-rakkaat ñëw jaaral ci yoon. Mais ñun ay punkaluñ jëmm uuf seeni kooy taxaw, bu ministre waxee ñu taxaw wax ne na mel na ñoom dañoo tekk dara ci dëkk bi. Te koo na ci woon ndax am nga BFEM, mënu la amul. Koo na ci woon ndax am nga certificat, mënu la amul. Dañuy wax dëgg, ba leen seen caaxaan. Yéen a fi wax système changement, changement. Gars yi dañoo jàng, gars yi dañoo am xam-xam, gars yi duñu lekk xaalisu dëkk bi. Mais lan moo tax ministre bu taxawee ne kenn du ko tuddee làmb, kenn du ko tuddee, ngeen ne noo du yoon? Fu ngeen ko teg? Fan fal ngeen ko teg? Fal ngeen ko teg fan? Man j'arrive pas à comprendre. Même si on parle dans le principe juridique, vous devrez comprendre ne yéen carrément au Sénégal, y a ce qu'on appelle la liberté d'expression, la liberté de réunion pacifique. Bu ngeen bëggee waa ñoom Ousmane Sonko delloo leen loolu yëpp, ñu ñëwaat joxaat leen li nga xam ne ni mooy àq ak yelleef bi nga xam ne ni nit ki moo ko moom, da ngeen di commencer respecter ñi leen di jiite. Mais si vous avez aucun respect pour ñu leen jiite, yéen nu ngeen bëggee Sénégal dox? Loolu tax ñu leen jàpp di tegal seen maam ci kaso yi rek kese. Ndax lan? Koo ci wax mu jaay la réewande, te daa xiif xiif ba dugg boîte vocale, mar ba dugg boîte vocale. Leen waxante dëgg, ba leen seen caaxaan, ba leen seen caaxaan. Nañ leen waxante dëgg. Koo ci wax mu jaay la réewande. Non, ministre bi ni mu waxee, mais au moins sax c'est un ministre, c'est un ministre, ngeen war ko respecter. Ministre bi da ngeen koo war a respecter déjà. Le respect nag, bu fekkee ne respect moo dee Sénégal ba léegi, ku wax ñu génn saaga sa ndey wala yuuxu la, def lu la neex. Mais gars yi, je suis désolé, man, ce pays va jamais avancer, man. Billahi wallahi taalaay, le respect est réciproque. Gars yi, respecté leen seen bopp. Respecté seen bopp mooy ngeen yor seen dignité, garder seen dignité, xam lu ngeen bëgg ak lu ngeen bañ, am fulla, am fayda. Loolooy wax ji. Respecté leen seen bopp. Ministre bu am na droit wu taxaw ne carrément gars yi, man kenn du ma tuggee ngénte, kenn du ma të, am na droit. Mais c'est quoi le problème? Léegi yéen su ngeen génnee di kaas, mu mel ne ministre bi da ne làmb ji dañ koy off, maanaam làmb ji daal dañ koy génne, maanaam làmb amatul. Mais waxul loolu, musul wax loolu.